Pour ne waaye dañ lay révoquer ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar fa laay daanalee. Wax naa leen, bàyyi leen di catu mairie de Dakar, bàyyi leen di ko catu. Ci mairie de Dakar fa laay daanale. Dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel. Ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokkati mairie bi ci ay loxoom. Mbokk yi, dama amoon suba benn tante ndeysaan, mu ne ma: "Barthélemy," mu ne ma, "soo toogee ñit di dëkk di la màtt rek, saa yi boo yeewoo rek mu lay màtt rek, di dëkk di la màtt rek, de temps en temps na nga xaw a signe tuuti, nga signe wan ko ko yow tamit yor nga ay bëñ te yow tamit mën nga màtt." Parce que am na lu kenn dul nangu, am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam, du ko nangu. Ma bëgg nag wax ci leer, damay bañ ëllëg rek ñu ne Barthélemy dafa mel nii wala Barthélemy dafa mel naa, parce que Sénégal du ñu gis ku tooñ. Non, du ñu gis mukk ku tooñ ndeysaan, dañuy gis ku fay. Mairie de Dakar, ma bëgg a wax ci leer, ku mu neex yónni fi inspection, yaa xam IGE, yaa xam Cour des comptes, dafa lu la neex gestul, parce que loolu yoon may na la ko ci ay sañ-sañ, ñu nangul la ko. Man nekkoon naa Mermoz Sacré-Cœur 12 ans, ñaata yoon nañ ma audité? Wante maa ngi sant Yàlla, musuñu ne Barthélémy Dias teg ci dëpp na kees, jaay na suuf wala def na ñaawteef. Mairie de Dakar bi léegi mu mat fi 3 at maa ngi fi. Ba ma Yàlla mayee ma def fii 2 ans et demi, ma def lu ñuy woy ci tubaab bilan à mi-parcours. Mooy dama dem ci askan bi ne leen lii laa leen diggoon ci campagne bi. Mooy leen campagne bi dafa amoon lu ma doon woote, mooy Dakar bi ñu bokk. Ne leen su ngeen ma falee di ngeen fal ndaanaan bu am yéene ci Dakar. Ma ne leen nag ci juróom-ñeenti compétence yu ñu loi bi jox, bu ci nekk fii laa ci toll. Te ñu ngi may dégg, ñoom nekkoon nañu ay maire ci seen dëkk yi, ñeneen ñi sax ci ñoom jéem nañ doon ay maire ci seen dëkk te kenn falu leen fa. Tey soo demee seen dëkk yi, du ngeen fa sax gis benn banc bu ñu fa samp. Ñoom daal lu ñu xam daal mooy set setal. Waaw, set setal rek, maire set setal, président set setal, premier ministre set setal. Dama ne ban dëkk bu am solo ci àdduna, yéen est-ce que gis ngeen fii ay France, ay Macron, ay États-Unis, ay Donald Trump ñu ne dañuy set setal? Yéen est-ce que xalaat ngeen tey Côte d'Ivoire bii ngeen dem seeti président Alassane Ouattara muy wote ay set setal? Dama ne ba Sénégal sosoo ba tey musu leen fi gis maire bu fi tabax ay centre de dialyse di ko équiper, amul. Musu leen fi gis maire laa wax, musu leen fi gis maire bu fi tabax lycée scientifique et technique. Yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, yéen waa Dakar ba ngeen juddoo ba tey, benn lycée kese ngeen xam bi Dakar moom muy doon lycée scientifique technique, mooy Delafosse, te tubaab yi ñoo ko fi liggéey. Dama ne Wolof Njaay nee na saabu du fóot boppam. Ku munul demul, puusul paasul. Wax dëgg Yàlla nag, soo gisee ku mën di dem di puus di paas, nga may ko jàmm. Lu mooy dëgg. Moo tax ma bëggoon wax ak mbokki Dakar yi, wax ak mbokki Sénégal yi, ne leen lu yoon wax mi ngi ci lu ñuy woowee le code général des collectivités locales, te mu doon loi, du arrêté, du décret, mooy article 135. Yoon nee na maire wala bépp conseiller municipal bu ñu condamné définitivement pour crime, crime laa wax, crime, waxuma délit, dañ lay révoquer ci sa mandat wu maire. Man ci condamnation définitive bi ci affaire u fusillade de Mermoz Sacré-Cœur, lu fa juge bi wax, juge bi nee na du crime, juge bi nee na délit la.
Maintenant nag ci Assemblée nationale nee nañu moo xam délit la, moo xam crime la, dañ la fay jëlee. Moo tax suñ ko defoon ci 14e législature teg ko ci yoon, mais buñ ko def nii bii bu ñu def nii amul lenn luñ teg ci yoon. Te képp ku fi taxaw nga nekk lu ñu def dafa dëppoo ak yoon, yow mii waxoo dëgg. Te may béralaat wax ji, nee naa ci condamnation définitive bi, ça date de 2017. 2017 wax dëgg yàlla, ah ku mu neex nag compter 5 at yi passé nañ, yàgg na, wante kuñ fi condamné te 5 at yi passé gul xam na boppam. Balaa may dee mu taxaw ne moom day suspendre mandat am, te ministre de la justice nee na moom boobu moom gisu ko, déggu ko. Mbokk yi, di leen di gërëm, di leen di sant. Fu may daanelee nag mbokk yi mooy bëgg a wax ak ñu fi nekk te yor tey dëkk bi, ne leen man duma seen noon, duma seen noon. Dama bëgg a wax ci leer, yéen seen noon mooy ndóol bu jéggi dayoo bu nekk ci dëkk bi tey. Te tey sénégalais yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Boobu mooy noon bu njëkk bu ngeen am. Noon bu ci tegu mooy lu ngeen diggoon ndaw ñi, mooy xëyu ndaw ñi, fu ngeen ci toll. Bu ci tegu tamit mooy lan ngeen fas yéene def pour mën a relancer l'économie ak le social. Parce que yéen fi taxawoon ngeen diggoon askan bi leen suñ leen falee ñaari weer, ñaari weer ngeen taxaw ne fii yéen soxloon état de grâce, ñaari weer ngeen tegaat dëkk bi ci raay yi. 8 weer yi ngi nii, xale yi ñu ngi mbëkk gaal yi ba léegi. Sénégal kenn xëyu fi, xëy amu fi. Te lu may wax nii damay bañ ñu taxaw ne dañ leen di sosal. Dama ne ñoom mars 2024 ak décembre 2024 nañu wax sénégalais yi lu tax ndox bi yokku de 23%. Nañ ko wax sénégalais yi, comme ñoom mënuñu wax dëgg sénégalais yi. Nañu wax tamit sénégalais yi mars 2024 ba décembre 2024 lan lañu def ba courant bi kilowattheure bi yokku ci 18%. Ñoom foofu leen sénégalais yi di xaaree. Sénégalais xaaruñu leen ci ngeen di jéem a foqati mairie Dakar ci loxo Barthélémy Dias. Sénégalais yi xaaruñu leen ci ay woote ay cooki buntu kër Barthélémy Dias. Parce que pour ngeen cooki foog ngeen doon ñaar, te Barthélémy Dias amul seen jot. Bëggoon naa tamit wax dëgg yàlla, maa ngi dégg ñeneen ñenn ci ñoom ñu ne ñoom ay responsable lañu. Kenn ki bëgguma ñaaw làmmiñ parce que xaw ma sax lu muy ñuroo, mais da moom moo jiite port. Moom na wax sénégalais 8 weer yu fi romb lan la def ba 700 sénégalais ak sénégalaises ñàkk seen liggéey ci port de Dakar. Fii mairie Dakar lu fi yokkuwul mairie Dakar wàññeekuwu fi. Fii il n'y a pas un employé qui a perdu son travail à la mairie de Dakar. Amut. Mairie de Dakar amul baisse ci taux de recouvrement en recette, amul baisse ci taux d'investissement. Mairie Dakar léppay yokku, dara du fi wàññeeku. Man damay ñëw fii, j'ai trouvé les bourses à 2 milliards et quelques. Heure bi nii bourse yi dépassé na 4 milliards te ñëpp ak may dégg. Bëgguma xam kuy jàppale Barthélémy Dias, bëgguma xam kuy xeex Barthélémy Dias, bëgguma xam kan moo bokk Pastef, bëgguma xam kan moo bokkul Pastef, bëgguma xam kan mooy sàmm sa kàddu, kan moo dul sàmm sa kàddu. Képp kuy yeewu Dakar, soo bëggee jàng, soo amulee looy dem jàngi, yow xam nga bu baax que soo ñëwee mairie Dakar dañ lay jàppale. Képp ku yeewu Dakar, bëgguma xam ku ànd ak man, ku àndul ak man. Képp ku fi feebar, soo bëggee faju te tu n'en as pas les moyens, soo ñëwee fii dañ lay jàppale. Man loolu laa gëm, liggéey laa gëm, ci loolu laa juddu, ci loolu lañ ma yaree, ci loolu laa màggee, ci loolu laay dee, ci loolu laay sax. Man xaw ma tappale, man xaw ma di wax di waxeet. Moo tax ma ne leen mbokk yi ñu fi nekk, lu may wax nii inventé wu ma ko. Su ngeen demee internet mi ngi nii, source bulletin statistique ANSD 2024. Ñoom ñoo ne Ci 8 weer yi, ceeb yokku na 15 %. Ñoom ñoo ne diwlin yokku na 20 %. Ñoom ñoo ne mburu bi yokk na 10 %. Ñoom ñoo ne fruits ak légumes yi yokk na 40 %. Ñoom ñoo ne meew yi ak produits laitiers yokk na 30 %. Fii da leen Sénégalais yi di xaaree te ngeen góorgóorlu nag xaw a wàññi tuuti tële bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant, mbokk yi, jërë ngeen jëf.